Man leen dafa yomb. Waaw, ndax ñoom itam seen fulla dafa demewul noonu. Moo tax yonent bi di wax ni jigéen ñi it nañu am fulla, bu ñu def góor gu ñu gis rek mu takk leen. Waaw, ñu ni ko ban góor nga bëgg ñu mu ne bu ngeen gisee góor gu teey, góor gu yiw te ànd ak sago, góor goo xam ni bu àndeek yéen du leen toroxal, ah koo xam ni jikko ja baax na te diina ja mat na, nee na bu mu leen raw. Waaw, ñu ne ko ku mel nan? Mu ni koo xam ni xolam bii du ca génne lu ñaaw mukk, làmmiñam bii du ca tudd lu bon mukk, te nee na jigéen bu mu àndal ci teraanga lay ànd ak yow, nee na foo ko gis bu mu la raw. Waaw, waaw, nee na moo tax góor nee na bu amul sax alal ju bari, waaye nee na borom sago la te ku mën a téye njaboot la, nee na fu mu wut si jabar nañ ko may. Waaw, waaw, waaw. Moo tax yonent bi daan wax ni nag maa ngi leen di ñaan kenn ku ne balaa jël jigéen di ko jox góor na seet ki mu koy jox lan la. Am na ñoo xam ne ku leen jox jigéen toroxal nga jigéen ja. Ñu ni ko ban? Mu ni ku jël koo xam ni bis bu ne mu tooñ, moo tax ci kaso yi lay yendu fa lay fanaan, ku ko may jigéen rey nga ko. Ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni fu mu dox ci mbedd bi ñëpp ni cëm kii say-say la, nee na ku mel noonu ku ko may sa jigéen rey nga sa jigéen. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni buy takk tey ëllëg mu fase, nee na ku ko may sa doom nee na tooñ nga ko. Ñu ni ko ak ban? Mu ni koo xam ni boo ko mayee sa doom ñu defe ne ku yiw la, bu ngoonee ñu romb ko ci mbedd yi muy tërëf, làmmiñ wuy damm muy saaga ku ne, nee na ku ko may sa doom nee na rey nga sa doom. Waaw, waaw. Moo tax xoolal même ba ci nit ñu baax ñi, parce que Seydina Al Hasan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Ali ibn Abi Talib, Yàlla def ko xiiroon ci moom, jigéen bu rafet bu mu gis takk la, waaye ñaari fan mu fase la, moom Seydina Al Hasan. Te kan mooy doomu Ali ibn Abi Talib? Waaw, ndaw su mu gis nga rafet mu ñëw takk la, te ndaw jigéen yëpp a ko bëggoon, waaye ku mu jël ñaari fan ak ñett bàyyi la dem jëli ñeneen. Ba mujj ndeysaan benn bis mu ñëw ci benn góor di wut si benn doomam pour mu may ko. Naka la wax ba noppi ni ko xale bi daal la bëggoon. Góor gi ni ko gis nga, dama bëgg nga baal ma, nga ma parce que dama la sopp, sopp goo xam ni parce que yow Fatima la jur te mooy doomu yonent bi, Ali ibnu Abi Talib it mooy sa baay, te it ni ma la soppe laa soppe sama doom bu jigéen bi, te it bu ma la ko mayee ëllëg nga wàcc ko, li ma la soppe woon day dañ, te bëgguma sama cofeel di dañ ci yow. Kon nag ma bëgg rek nga bàyyil ma ko fi te dem seeti keneen, parce que it bëgguma dindi sama cofeel sama diggante ak yow, te bu ma la koy jox nga di ko bàyyi. Fulla la, fulla la. Moo tax dafa mujj Seydina Ali mu inquiété ko ba mu taxaw ca jàkka ja di xutba ni ku fa Xasan ñëwati ci yow di la ñaan jabar bul ko ko may, ndax ku mu jël wàcc ko. Benn góor jóg ni ko ñoo lànk, ku mu ñaanati ci ñun jabar ñoo may ko, parce que ñu ni dafa am lu ñu bëgg, ndax xam nañ ni sëtu yonent bi la. Kon ku mu àndal donte benn waxtu la am lu mu fa bàyyi, te loola mën nañoo teral ba abadal abidin, ñu nit loolu jaral nañu ko. Amuloo morom waay, tabaarakallah, jërëjëf, wallaay jërëjëf, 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 jërëjëf. Moo tax yonent bi di wax ni kafa bil mar'i ayban an yudia man yaul. Nee na góor benn yeesul ci góor mu trompé njaboot ya mu yor. Waaw, te façon bu nekk nag mën naa am. Waaw, bis bu nekk mu am ci façon bu nekk. Waaw, damay gis góor ñoo xam ni waaw lu mat ñeenti soxnaa ngeeg ñoom, waaye bis bu ne nga gis leen ci ruq ñu dem ci doomu jaambur, buñ ko laajee mu ni benn jabar la am, te am na ñeent ba noppi, xanaa plafonné na. Moo tax nag yonent bi nee na ku nax njaboot ya nga yor, nee na boo léegi Yàlla dana ko jëflanteeg yow. Waaw, ndax benn góor pour wax la ne même li gën a tuuti sax Yàlla bëggul ku ci war ña nga nekkal. Waaw, benn góor dafa ñëw fekk xale bu jigéen bu tuuti, nekk mag la moo xam ne xale bi mook taawam sax ñoo war a tolloo. Waaw, Bejjaaw na, waaye mu dem wut fexe ba ñu tàndaral ko kawar gi mu ñuul. Mu ñëw nag di bëgg ndaw si ba takk ko ba noppi. Benn bis rek ndaw si forcé ko ni ko fokk nga raxas sa kawar gi parce que dafa tilim. Dem raxas ko rek, ndek yépp ruus ci suuf, mu weextal rek. Ndaw si nakk gañ-gañ rek wuti Seydina Omar, ni ko kii daal li mu ma def mu naaw. Mu ni ko ndekete kii mag doomam ma maase. Waaw, mu ñëw dem nax ma ni ma mook mën a tolloo te ndekete. Seydina Omar woo ko ba mu ñëw, ni ko mais lii jaru ko. Bu dee dafa am loo xam ni bu dee ci mbëggeel rek la, da nga koy laaj, bu ngeen mënee ànd ngeen ànd, bu ngeen mënula ànd nag mais nga bàyyi ko, waaye dem di ko naxee yeneen, kooku baaxul, kooku baaxul. Waaye fekk na jigéen it dafa am lu ko jig. Waaw, boo ko joxee wala nga teg ko lu mu àttanu rek nga sonal ko. Ndax danga ci dégg sëñ Cheikh di nettali benn qissa ni dafa am benn waay boo xam ne benn xale bu jigéen bu rafet daf ko romb. Mu ni waaw, xale bi fu mu dëkk? Ni ko pourtant sa doomu bàjjan la. Mu ni aha, waaw. Mu ni mais dama ko bëgg jabar. Ñu ni ko ah, boo bëggee. Mu ni dem leen ngeen waxal ma ko ni ko dama ko bëgg. Ñu ñëw ci ndaw si ni ko diw nee na doomu bàjjanam nga te duf la bëgg jabar, nee na nañu ñëw wax leen ko. Ndaw si nii bu ngeen demee ngeen laaj ko luy métier. Ñu ñëw ba ci moom ni ko ndaw si nee na luy sa métier. Mu xaqataay daanu ci fauteuil bi. Ñu ni ko waa lan la? Mu ni xaaral ma ñëw wax ko sama métier. Daal di jël benn papier, jël bindukaay, daal di cay bind ci arab pour wan ko ni ko sax waxul li muy faral di def, ni wan ko ni ko moom poète la, xam-xam rek la am. Bind ca wa min sairin ma xirfati qultu xirfati muqaraatu al abtali fi kulli mawtini ida uridat xaylun li xaylin raaytani amaama raili lxayli axmi xaqaiqi. Ni ko usabbiru nafsi xiina lam ara sabiran ala alami albiidi riqaaqi albawaridi. Daan ni ndaw si ni ko yow mi laaj sama métier, ma di la yëgal ni manuma laa wax sama bopp fii bala nga ma doon xam tey xare tàkk. Nee na keroog ba nga gis ma ma dañal sama fas, nee na di ak góor ñi ñuy daw di dellu gannaaw, nee na may jël sama dënn di ko teg ci dënn góor yi di leen gëdd. Nee na ngay xool ni may jëlee sama jaasi ji di ko teg ci putu góor ñi di leen rendi. Nee na ngay xool ni sama fas wi dañale di jëqi suuf si. Nee na bu keroogee boo ma xoolee xam ni duma moroomu góor ñi. Ñu indi lettre bi jox ko ndaw si, mu la liir liir ba cag mu xaqataay. Ñu ni ko mu yéen lan la? Mu ni innahu asad yaxtaaju ila labua wa ana lastu bi labua innama ana imraa. Xoolal lool yaa kii di gaynde gu góor la, nday wut gaynde gu jigéen, man nag duma gaynde gu jigéen, jigéen la. C'est-à-dire moom itam wan ko ni ko moo ko dàq, waaye moom ndaw si rek wëlbati page bi ni ko walakinani abgi jawadan bi malihi kariman muhayyaahu kathira sadaiqi fatan mud kaana hammuhu xaddu xaridatin yuaniquhu fi lleyli fawqa annamariqi. Mu ni ko gis nga, xam nga kan laa soxla? Mu ni ko góor gu baax, góor goo xam ni liyaas ya mu def ci poche ba bu koy génne du ko wàññi. Mu ni ko ndaanaan boo xam ni bis bu ne sama fit du toog parce que xam na ne bu ma yéexee sama moroom nangu ko ci moom. Mu ni ko nag soxlawuma góor buy jël jaasi di ko teg ci put, waaye góor buy jël tuñ di ko teg ci lex la soxla. Waaw waaw waaw, waaye ku nekk la mu soxla, waaye ki soxla tuñ ci lex, yow boo bëggee jël jaasi tegal ko ci, soxlawul deret, deret. Kon daal yonent bi boog wax na ni muy góor muy jigéen, loo mën a tànn ci ñoom pour ànd ak ñoom, fexeel ba yiw jiitu ca ak jikko ju rafet boo xam ne doo ko jéppi du la jéppi. Mu ne.